Real Madrid, seen joueur bi ñuy wax Jude Bellingham, gannaaw bi mu amee blessure ni ki démb, xam ngeen ci match bi doon dox seen digganteeg équipe boobu di Rayo. Kayit xibaar baa ñuy xamal ni kat moom Jude Bellingham mi ne match yu bëree bëri dina ko dal di wuute. Bu ñu sukkandekoo tey ji ci Fabrizio Romano, li mu wax mooy dina wuute match yi ñu leen di limal. Bokk na ci Valence, muy match boo xam ne voilà, moom moo la ñuy waajal ni la next week lay doon. Bu ci jógee, Real Sociedad, waaw, ay match yu ngande la yëpp dina ko dal di wuute, ak sax Benfica bi nga xam ne mooy play off bi dina ko wuute ba tey, ak contre Osasuna dina ko wuute, Benfica retour bi encore dina ko wuute, ak Getafe. Ñetti match, ñeent match yi wala juróomi match yi yëpp, bu ñuy xool ay match yu métti la. Ma xool Valence, Real Sociedad, Benfica, Osasuna, voilà, Benfica encore ak Getafe, juróom-benn match la. Voilà, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar, kii di Bellingham dina wuute match yi yëpp, te bu ci nekk xam ngeen ne Getafe rek ku ko am am nga ngontu. Benfica yaakaar naa ne moom kenn dootu ko présenté, ndax gis nañ li fi xew barki démb boo Njaay, moom moo leen yóbbee sax tey ji ñu war a jouer ci ay play off. Voilà, Valence moom yaakaar naa ne yéen ñëpp gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne fan yi yëpp wala at yi mu ngi koy indil ñi di waa Real, surtout bu ñu recevoir. Voilà, ñu gis na Real Sociedad bi itam nekk équipe boo xam ne moom it bu lakkale la. Fan yi rek Barça dal dinay xam li nga xam ne moom lay saf, ndax kat ñi di waa Real Sociedad wàcce na leen fi bu yàggul. Kon da ngay gis ne ay match yu metti ñooy xaar équipe bi di Real Madrid, te kooku di Bellingham yi yëpp ne nañu dina ko dal di wuute. Manchester City nag jamono bi dañoo gis ne dañoo commencé ami jafe-jafe, surtout ki nga xamante ni nag mooy seen joueur bi ñuy wax Rodri. Bi mu dellu si ak léegi, dañoo gis ne daal kii di Rodri Hernandez, bi mu dellu si ba léegi, Manchester City dafa am problème mu gagné, ndax nee nañu daal bi mu defee retour ak léegi, juróom-benn match Manchester City joué na ko fi, benn victoire la ci am. Kon loolu gars yi xam ngeen ne jafe-jafe la. Kon Rodri ci li nga xam ne mooy starting line up bi, maanaam mu titulaire, dafa mel ni daal xëy na arrangé gul équipe bi di City. Voilà, ndax li ñu ñàkk, voilà, wala bokk match ni li mooy ëpp défaite victoire bi. Benn victoire daal la ñu am ci li nga xam ne mooy six derniers match yi, bu ñu sukkandeko, voilà, ci ki nga xam ne mooy ba tey Fabrizio Romano. Voilà, Fabrizio Romano mooy dal di indi loolu itam, maanaam moo def taxaw seetlu boobu. Waaye nag ci jamono am na ci joueur boo xam ne moom ma ngay enjoy yëf yi, muy kii ñuy wax Antoine Semenyo. Moom Man City nekkul di gagné match yu bari, waaye moom ma ngay dugal bi yu bari, ndax nee nañ bi mu ñëwee ak léegi cinq match la fa joué gum, waaye nag cinq but mu ngi ci tànkam. Mu ngi noonu, la mu dugal xëy na ak la mu paas suñ koy xayma dem na ci cinq. Moom kooku ñuy wax Antoine Semenyo, lu yëf yi dëgër dëgër moom ma ngay wane boppam. Bu dee seen dëkkandoo yi nag di Manchester United, moom kay di xibaar baa ñuy xamal ne jamono bi Angleterre moom mooy équipe boo xam ne kenn dooragu ko, maanaam ci li nga xam ne mooy at mu yees mi. Voilà, ku dul Manchester United nag jamono bi nee nañu ñam nga. Voilà, kon Manchester United muy benn équipe boo xam ne mucc na ci ay dóor bi ñu dooree saison at mi ak léegi, maanaam 2026 bi le. Loolu gars yi mbir la de. Manchester United bi nga xam ne mooy équipe bi ëppoon li ñu koy dóor, fi mu ne nii ñu ne moom mooy équipe boo xam ne fi ne mu ngi dox ak gannaaw gu sedd, dara dalu ko. Voilà, ci li nga xam ne mooy English Premier League bi. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne gars yi war nañ ci def taxaw seetlu, xool ana fan la Man United jaar ba war a mën a mucc ci ay dóor te ñëpp di ñam. Marc-André ter Stegen nekk gardien bu Barcelone bi ñu abal équipe bi di Girona, moom dafa am blessure boo xam ne nag ñi ngi xayma lu toll ci 2 weer amaana dina ko tëdd. Gaañu la def na nañ ci match bi mu joué contre Real Oviedo. Voilà, moom Ter Stegen bii day gardien la boo xam ne damay gaañu bari na trop. Daanaka loolu ko yóbbee sax tey ji amatul place Barça, ndax diggante daaw ak ren moom li muy faju moo ëpp foofu li muy football. Tax na mu jóge woon fa dal di dem Girona ngir ami temps de jeu bu doy. Voilà, xëy na ngir carte lii di mondial, waaye mi leen ni daal mbir yi xaw na taggatémbe ci moom, ndax daal gaañu gaañu la am, jafe-jafe musculaire nag la ñu wax. Waaye nag ni ñuy waxee daal xëy na xaw na doy waar ba tax mu war a tëdd, ne nañu ci xëyma mën na nekk 2 weer xam ne du ko dal di football. Barcelone googu ba tey am na seen joueur boo xam ne moom itam dina wuute seen match bi ñu war a jouer ci wàllum coupe. Voilà, muy kooku ñuy wax Rafinha, xam ne jàpp nañ ne sax mooy seen meilleur joueur. Moom nag match bi nga xam ne Barça war na ko jouer ci coupe seen diggante ak Albacete, ne nañu kooku di Rafinha dina ko dal di wuute. Albacete nag moom équipe la boo xam ne équipe bu deuxième division la, waaye nag jarul xeeb ndax moo éliminé Real, génne ko ci compétition bi. Barça moom la war a am kon ci li nga xam ne mooy wàllum coupe du roi bi le. Voilà, kooku di Rafinha dina dal di wuute match boobu la gannaaw gaañu gaañu bi mu am kon ci match bi weesu nga xam ne ñi di waa Barça joué nañ ko te yeggaliwu ko. Manchester City seen joueur bi nga xam ne ñu ngi koy wax Calvin Phillips mujjee nañ ko able fële ca Sheffield United. Moom mi nga xam ne kat biñ ko jëndeek léegi daanaka utilisé wuñ ko lu bari. Moom Calvin Phillips ñu bari yaakaar ne sax jógee na fa ndax duñu koy gis. Voilà, moom nag mujjee nañ koy able kon Sheffield United lañ ko able, moom kooku nga xam ne ñu ngi ko jëndee woon fële ca Leeds United, jumul Leeds United la jógee woon. Mujjee nañ leen ko abal kon tey jii ñoom waa Sheffield, waaye nag amul li nga xam ne muy option d'achat, dafay dem, dafay dellu si bu saison bi jeexee, maanaam juin, dafay delluwaat foofu la di Manchester City. Real Madrid seen joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Fran Garcia, moom nee nañu jamono bi mer dëgg la def, mer ba tax sax moom dafa dal di wax ne daal bu ñu ko mayee mu ñàkk a dem entraînement. Voilà, ndax xolam neexul. Li ko waral mooy moom nekkul di football, léegi quatrième choix lañ ko yóbbu. Taxoon nag club bi ñuy wax Bournemouth bëggoon koy jënd. Nee nañu démb Bournemouth ak ñi di waa Real daanaka déggoo woon nañu. Bournemouth tegoon na 30 millions ci taabal ji, moom Kooku di Fran Garcia itam pare woon pour dem, waaye nag ñii di waa Real dañoo mujjee rejeté ñii di waa Bournemouth, te moom nag nekk loo xam ne loolu métti na ko lool, moom kooku di Fran Garcia, ndax moom li mu gis mooy amatul futur ci équipe boobu, maanaam amul benn avenir ak ñoom, ndax joué la wuñu ko, nekkul premier choix, nekkul deuxième choix. Fi mu ne nii sax quatrième la ñu ko yóbbu. Même ki nga xam ne mooy Camavinga bi nga xam ne ab milieu terrain sax, moom lañ gën a wóolu di ko joué latéral, moom kooku di Fran Garcia. Jamono bi taxoon benn équipe jógee fële ngir def loolu ñuy tuddee rescue, maanaam daal sauver ko, nekk ci Angleterre muy Bournemouth. Voilà, waaye nag mu mel nii daal ñii di waa Real dañ ko mujjee rejeté 30 millions yooyu le. Tax na ki nga xam ne mooy Fran Garcia xol bi naqari ba nga xam ne nee nañu daal moom li mu bëgg mooy fi ne nii ñu daal di koy écarter sax moo ko gënal. Voilà, moom bëggul sax dem ci li nga xam ne mooy entraînement yi ndax xolam neexul. Ñuy xoolee dëgg nag moom booy seet ba ci biir it da ngay gis ne man injustice la. Waaw, bu fekkee football la wuñ ko kay, voilà, te xaalis teew na te moom bëgg naa dem, te ñu ko bàyyi mu dem, ndax kat moom boo xoolee gars yi fi ne yi moo leen fi jiitu de. Moom gannaaw Mendy rek, dégg nga maam, moo doon deuxième choix. Carreras ñëw, ñu jël ko teg ci kawam. Voilà, Mendy jógee ci blessure ñëw, ñu jëlaat ko teg ci kawam. Camavinga sax bu paree football pour latéral, moom la ñuy jëlaat teg ko ci kawam. Loolu moom gars mooy lan? En tout cas mbir yi, dégg maam, jéggi na dayoo, te moom nag joueur bu am xarañte la ndeysaan, offensif la def, te moom bi muy nekk Rayo daraan football nga ni match dugal ay but, taxoon ñi waa Real dal di koy dem nangu ji indiwaat. Waaye daal gis nañu ne mel na ni amul benn chance, liñ koy joué loo bariwul. Waaye nag li ko daal démb it métti na lool, gannaaw bi ñu rejeté li nga xam ne mooy offre Bournemouth boobu nga xam ne jàppoon na ne xëy na mën na caay dem, voilà, war a mën a dem toj sax, xëy na ba am chance fëgg buntu équipe nationale. Waaye ñii di waa Real kon dañ ko yàqal, loolu tax xolam neexut, moom kooku di Fran Garcia.